Jërë ngeen jëf ci ànd gi ci Tas Info ci programme yëpp yi nga xamante ne mi ngi fi am, rawatina ñi nga xamante ne ñoo dëkk ca diwaanu Méouane ak commune Bël ak lépp la ko wër, ngir lu jëm ci élection locale yi nga xamante ne moom lañ jëm, mu jëm ci le 23 janvier 2022. Ñi nga xamante ne ñoo di waa réew mi ak coalition bi nga xamante ne àndal na ko boobu bépp, tey jii daje woon nañ fële ca tund Cuun ngir waxtaan noo nga xamante ni dinañ am kun war a àndal wala coaliser ak moom ngir lu jëm ci élection yi nga xamante ni mooy élection locale yi ñu dënmal, mu jëm ci le 23 janvier 2022. Bala ñoo wéyal, ñu diglu kii nga xamante ni moo di coordonnateur communal bu réew mi Méouane di Pape Diouf.
Asalaamaaleykum mbokki commune Méouane, mbokki Sénégal sax laa bëgg a wax. Maa ngi leen di nuyu, Pape Diouf, coordonnateur parti Rewmi dans la commune de Méouane. Ginnaaw bu ñu dajee tey, parti bi, responsable yi yëpp, góor ak jigéen, ñoo daje woon fii tey ci tund en assemblée générale pour statuer ci élection locale yi di ñëw, ban position lañ ciy jël. Mais bi ñu dégloo mbooleem responsable yi fi nekk ak militants yi, sympathisants yi, presque 4 heures de tour d'horloge, décision bi nga xam ne moo ci génn mooy parmi les candidats déclarés yi nga xam ne consulté woon nañ réew mi, waxtaan ak moom, la majorité dañu décider pour soutenir la candidature du DG du CROUS Cheikh Sall. Ba tax na bis ni ki tey le parti Rewmi soutient Cheikh Sall ci élection locale yii di ñëw.
Loolu moo nekkoon kàddu yi ki nga xamante ni moo di coordonnateur bu commune bu Méouane di Pape Diouf. Kon leer na ni kon ñi nga xamante ni moo di réew mi, gannaaw bi nga xamante ni lëngoo nañ ak ñi nga xamante ni moo di waa PUR, kon lëngoowaat nañ ak keneen mu di kii di Cheikh Sall ngir lu jëm ci élection locale yi nga xamante ni moom lañ dëdmal, mu war a am ci le 23 janvier 2022.